Jaay nañ caaf ba sonn, yëngal nañ caaf ba sonn. Sama carte bi su ma ko joxul rek danaa xaru, danaa xaru barke Alxuraan. Man Sonko laa gëm.
Noo ko gisee tey?
Man tey damaa kontaan, bu ma ko gisee rek damaa kontaan. Man Sonko rek laa bëgg, bëgguma kenn ku dul Sonko. Damaa baax, damaa sonn ci àdduna te moom moo war a mën a dimbali ginnaaw Yàlla. Liñ nekkee moom moo ñu war rek, moom rek lañ gëm pour mu dimbali ñu. Sonn nañ, tàyyi nañ.
Yaakaar gi moo fort.
Yaakaar gi ñu yaakaar ci moom, Yàlla bu ko Yàlla tas. Yàlla jël réew mi ci barke Alxuraan karim. Yàlla ko suñu borom defal jàmm mu jël Sénégal.
Diomaye ki loo ciy wax?
Man diggante moom ak Diomaye waxuma lu Sonko, man Sonko laa gëm man.
Waaw waaw.
Man gëwuma kenn ku dul Sonko. Barke Alxuraan, man damaa kontaan.
Ban contentement am tamit?
Man tey damaa kontaan. Bu ma gisee Sonko. Barke Alxuraan dafa mel ni Yàlla laa gis.
Waaw waaw waaw.
Man Sonko rek laa gëm. Moom rek laa bëgg. Moom rek lay topp.
Depuis kan yaa ngi topp Sonko?
Caaf laay jaay ba ma dee xale ba léegi. Ma Sonko génn ba léegi man topp ma keneen ku dul Sonko. Gerte caaf laay yëngal nii ci mbedd mi. Mais man damaa bëgg Sonko man Yàlla moom.
Loo koy wax, loo koy wax, loo koy wax?
Man Sonko, man li ma bëgg daal mooy Sonko da xam ne man dama koo bëgg. Man bëgg naa Sonko te Yàlla suñu borom dong tax man maa ko bëggal sama bopp. Bëgguma kenn ku dul Sonko. Barke Alxuraan moom rek lay topp. Man Sonko rek laa bëgg. Man ma gis ko rek sama xol bi sedd. Barke Alxuraan Sonko rek laa bëgg.
Bon courage, jaajëf, kontaan ci yow. Ayca mi ngi noonu Abdou Kaye.
Maanaam réew mi mu bëgg, Yàlla na ko si Sëñ Tuubaa dimbale ba mu jot ci jàmm, ndax réew mi ku fi doon DC, ku fi doon DC wala nga doon député wala nga doon directeur, ginnaaw Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Képp ku fi di fayeeku tey wala nga dem ba di sant Yàlla ci la nga ne, ginnaaw Yàlla mbiram da koy wàcc ci doomu aadama. Ousmane nag nit ku baax la, nit ku gëm Yàlla la. Lim gën a li gën a jafe nag mu am ko mooy doo ngay daara yi nga xam ne ànd nañoo ak moom ak doo ngay tër bi nga xam ne dañoo liggéey ba am ngërëmul Yàlla bëgg ko. Ousmane ñu baax rek ñoo ko bëgg. Ñun fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, waaye dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Képp koo xam ne da ngaa jël say pexe wala ak lu mën a doon, Yàlla na Yàlla naxasal pexe. Réew mi nga xam ne am nañ moom ci yaakaar dana ko jël. Ñu ngi koy ñaan suñu borom sàmm ko, may ko wér, may ko kàttan ak mboolem ñi àll. Di sant bu baax El Malick, ku gore la. Jëf ji li mu def, gis nga nit da ngaa war a gore. Àdduna lépp day jeex, ak dund sax day jeex, waxuma la ak leneen. Kon nañ moytu ay.
Ñi koy jëb léegi naan Sonko wala dugg biir ci biir Touba, tey mu ñëw Touba ñu gis ko ñoo koy kàttanu tax dëggal ko loolu, loo ci tontu?
Sonko kenn gënu koo am, kenn gënu koo doon taalibe, kenn gënu koo bëgg Serigne Touba. Te Sëñ Touba boo déwutoon kenn, am na ñoo xam ne Sëñ Touba na ne kenn ko ne la baax laa àndee yow. Kenn gënu koo sañ ci dëkk bi, li fi ñëpp am rek la fi am. Kon nañ bàyyi jëbale si bi ak yàq der, ab jullit du yàq moroomam. Sonko lu baax rek lañ ko xamal, lu baax lay def, te it ñu baax ñi rek ko bëgg. Parce que dongay daara yi nga xam ne dañoo jàng Alxuraan ba mokkal ko, man mosuma gis ci politicien boo xamante ne bi dongay daara yi ak dongo yi nga xam ne dañoo liggéeyal Yàlla ba am ngërëm topp ko. Ñun ñi ci daara yi lañ nekkoon ba am ngërëm, bàyyi lépp jox ko Sëñ Tuubaa, te ñu ko bëgg lañ, di ko ñaanal fu ñu toll, di saa buñ jullee wala ñu jàng xasaaya di ko ñaanal suñ borom defal ko jàmm. Lii nag du dara, ab julit faaw Yàlla natt ko, am natt lañ ko gis rek. Waaye képp ku yor say pexe daal ak foo mën a jóge, Yàlla moo la ëpp doole, Yàlla na ko Yàlla naxasaayal. Réew mi bëgg a jot, Yàlla jotale ko ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Adama Guèye mi nga xam ne moom lañ yaakaar.
Touba mu joxe 1 million ci Touba te Touba ca kanam.
Waaye xoolal acte bi mu def rek démb rek, maam Biram Ju ca gétt ga la ñu fekk, joxe fa ay nag ak ceeb, keroog ñoo bokk añ. Loolu acte bu rafet la. Sonko li muy wax kenn gënu ko bëgg Serigne Touba, nit ku bëgg Serigne bi la. Serigne bi bëgg Serigne Touba du ci ay wax, da ngay jëf. Serigne Touba kenn ku ne la nga yor lam dane lam baax la nga baax la laa bokk ak yow. Kon Sonko kenn gënu ko bëgg Serigne Touba, ndax benn mi ngi jëf ci dëkk bi, sëñ bu wootee saa bu ko digalee mu def ko, bu ko teree mu bàyyi. Tey Sëñ Touba loolu la àndee woon ak ñoom, jëfe ndigal bàyyi tere. Kon kenn gënu koo doonub taalibe, kenn gënu koo bëgg Serigne Touba, te jëfam mi ngi fiy ñëw. Te ku lim def rek dafa doy sëkk sëñ bi. Ku ko xam ne yow koo xamante ni da ngaa nommé ay directeur, ah def ñoo xam ne assemblée bi ñi fi doon ay député, ginnaaw Yàlla ci ñoom la ko jaarale. Xoolal président kooku léegi, yow kooku loo koy wax? Yàlla suñ borom lim yor du jeex, Yàlla ndab lu set lu ne suñ borom def ci dara. Sonko nit ku sell la, nit ku baax la, nit ku bëgg jàmm la. Kon ñi koy jëbale si naan bëggul jàmm ak yooyu, nañ bàyyi seen wax ji te ñaanal ko. Adduna Yàllaa ko moom, kenn moomu ko. Suñ borom ñëpp la fi nekkal. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. Ci jàmm rek la woote. Ni moo jaboote ñëpp, jàmm la bëgg. Kon réew mi li fi xewoon bëggatuñ mu xew fi. Nañ boole xol yi nekk benn. Ñaanal Seydina Ousmane suñ borom defal ko jàmm, réew moom bëgg a jot Yàlla defal ko mu jot ci barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ayca mi ngi noonu, yaakaar naa ni yéen a ngi ànd ak Feeling Dakar TV, wax naa ko, la première chaîne politique et people bu Sénégal. Quand c'est important, c'est avec Feeling Dakar TV. Maa ngi lay ziar jàmbaar, yaa ngi si jàmm, gën a gisee naka liggéey bi, ça va, alhamdulilah.
Ayca, mi ngi noonu ba léegi, les réactions se multiplient fii ci buntu bi nga xamante moom mooy ci buntu kër. Ayca, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mbokk internet du Feeling Dakar yi, ba léegi ñu ànd ak yéen ci li nga xamante moom mooy la venue du président bu Assemblée nationale Ousmane Sonko fii nga xamante ne moom mooy ci biir Touba Mbacké. Ayca, mi ngi noonu.
Waaw, fii de mooy Daaru Minam, sama kër turandoo sëñ Bassirou Mbacke. Donc ñëw kër sëñ Bassirou Mbacke, kër gu mag fii nga xam ne mooy kër sëñ Mountakha Mbacke Ibnu sëñ Bassirou Mbacke. Ñu ñëwal fas yéene ziar ak ziare kilifa yëpp, ànd ak le président Ousmane Sonko si màggal gi, fas yéene fee nekk fii ba suba, incha Allahu taala.
Léegi laaj bu njëkk bi mooy ba nga jógee buntu Assemblée nationale ba fii ba nga yegg si, expliquer ñu yoon bi na ngeen dund ba yegg si fi tey.
Waaw, yoon bi xat na trop, xat na trop, vraiment xat na trop, mais bon, grâce à la gendarmerie nga xamante ni ñoom ñoo doon gérer flèche yi, tout s'est très bien passé. Mais malgré ça teewut def nañ diir bu yàgg si yoon bi, ndaxte 10 heures lañ fa jógee te gis nga 14 heures lañ dugg si Touba. Donc ça veut dire que sëñ Touba moo mel noonu, yoonu murid moo mel noonu, day gën di chaque année day gën di xat, day gën di compliqué, mais loolu lépp si xéewalu sëñ bi la waaw.
Dispositif santé, xam nga boo ne Moncap santé, yéen am ngeen di taxawu don de sang, ay affaire, lan ngeen préparé yéen?
Waaw, Moncap santé comme d'habitude, d'ailleurs président Ousmane Sonko fu muy dem ñun dañuy ànd ak moom, donc avec une équipe médicale, voilà, l'ambulance et tout, ak tout le matériel nécessaire pour au cas où dara bu xewee, incha Allahu taala ñu mën ko gérer. Mais toujours est-il que aussi dinañ préparer, incha Allahu taala, benn équipe boo xamante ni si màggal gi dina assurer couverture médicale fële sa xayra, voilà.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, mbokk yi, mi ngi noonu. Kaay, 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 kaay.
Doo ñëw ñu dugg fii wala?
Waaw, ñëw. Pardon, ayca, la presse. Ayca, mi ngi noonu, ñu bëgg a dugg. Aw demal ñu jiitu. Grand, may ñu dugg, grand.
Ñi fi dëkk sax mënuñoo dugg, ñi fi dëkk sax mënuñoo dugg, ñi ñëpp fi leen dëkk te mënuñoo dugg.
Chef, may ñu dugg ci déclaration bi ngir Yàlla.
Dañoo caabi dem. Tëj nañ ko. Yéen maanaam bu yàgg ñu war a dugg.
Maanaam mënoo toog ba lii dugg nga bëgg dugg.
Non, yéen ñu bàyyi bi fi leen taxawoon léegi.
Yéen fii lañ leen fekk,
avant Sonko di ñëw, avant Sonko di ñëw.
Mën ñoo dugg tant que PM ñëw.
Mais ña PM bu xamee dugg kenn du
Wala ngeen dem sax bu dee seen équipe bari na am ñoo xam ne ñoo jiitu si biir.
Ñu xaar, ñu xaar. Donc mi ngi noonu, ah, le président Ousmane Sonko mi ngi à l'intérieur, donc c'est un peu compliqué d'aller entrer à l'intérieur. Pardon.
Président Ousmane Sonko mënoo ci dara. Sonko rek ñu doy ci réew mi. Lu ñu bëgg ci réew mi, Sonko ñu ko mën a jox. Kon ñoo ngi ñaan 2029 Yàlla na jël réew mi, teg ñu ci yoon wi, ñu tegu ci yoon wi, macha Allah, ànd ak moom liggéey réew mi jëm kanam.
Macha Allah, jërëjëf.
Mi ngi noonu. Il est là, le président bu Assemblée nationale. Ba léegi les réactions se multiplient fii ci.
Lan moo waral nga teew ci tàngaay bi tey jii? Dama toog añ ci waañ ba. Ma ne ñu Sonko mi ngi ci biir. Ma tëb ñëw di ko ziar si. Dama ko bëgg. Depuis 2003 baa ngi ko topp ci Adji Sarr baa ngi ko topp. Gis nga mosuma ko teg bët nag. Waaye dama ko bëgg si àdduna ak sëñ Fallou. Sonko laa bëgg, man maa jaay, dama man maa yaay Sonko. Ku wax ak moom, ku bëgg a ko wax dama xuloo yow. Sama ko peut-être ma toll ba ko bëgg. Sëñ Tuubaa yaakaar nag. Yaakaar sëñ Mountakha mi ci biir nii mooy suma soos la ñun. Mais daa bëgg Sonko ma ci politique moom. Ginnaaw politique moo mosuma politique. Soo tax ma dugg ci politique.
Tey ngay soo gis Sonko?
Gis naa ko bari parce que gis naa ko naa ba ñetti yoon. Ay naa amee man téléphone laa fekk. Maa ma jàkk, maa ma jàkk loxo loolu ma Sonko. Gis naa ko trois fois. Ay naa gis naa ko stade bële. Foo damay dem. Dem naa gis naa ko Thiès tamit, gis naa Tivaouane. Fu mu dama ko topp chaque jour. Dama ko bëgg. Dama ko bëgg sama xol, maa ngi dëkk ba Kër Moussa. Touba Pastef Kër Moussa laa bokk. Soxna Thiès xam na ko baax. Ma bëgg Sonko, yaakaar ko, wóolu ko. Te dëkk xanaa réew mi joxe Sonko, réew mi dina changé.
Yan qualité nga gis ci moom ba bëgg ko tey jii?
Yar ak teggin, sutura, kersa, dignité, personnalité ak benn ak jub jubati laa ko bëgg.
Waaw, mais loolu nga ko gis bëgg ko.
Waaw.
Am na ñoo xam ni daanaka saa fitna lañ koy woowee.
Ñooñu moom jël tontu. Saa fitna moom ko wax ma xam ne saa fitna bi. Ndax ñun doo tëj, ñu rey suñu doom yi ay at fii. Rey suñu doom yi ay 2024 di rey suñu doom yi. Di rey suñu doom yi at moomu. Tey bu neex tey ñoom ñu ànd ak Diomaye Faye. Kon ñu ne saa fitna bi ñun saa fitna moom mooy Diomaye.
Moom ànd ak dictateurs yi, ànd ak Macky Sall dugg ko pale ja suñu doom dugg pale. Kooku mooy saa fitna. Sonko xamul fitna. Sonko nitu jàmm la, nitu lislaam la, nitu diine la, bëgg Serigne Sall ak waa këram. Kon dañ ko def ñun daal Serigne Sall la, man da ko bëgg carrément. Ma dem maa ngi ci moom ba dee. Bu tekkee ndama tuba 8 heures, ma teg ko ndama 8 heures une minute barke yonent bi.
Ñi politique xaalis nag.
Ah.
Ñi politique xaalis.
Non, ñoom la ko woon ñun Sonko bu mu njëkkee woote bu njëkk ba ay naa ma envoyé 30 000 envoyé ci moom. Bu daggee 1000 francs, ma jox daggee 1000 francs, daggee 100, ma daggee 100 000 francs. Sama poste bii sëñ Bamba ko moom ak Seera Fall, waaye Sonko dama ko jox wàllam. Barke sëñ Bamba moo ko bëgg wóolu ko, moom laa topp ko moom.
Jaajëf, gis ngeen na gis ngeen.
Am nga carte.
Gis ngeen cette réaction bu.